Élection yi am, parce que yow dong doo sénégalais. Boo geddee candidat wu nguur ga ñëw présenté wu, ñu validel ko, mu xeex ak nguur, mel ni koy xeex ak nguur. Loolu defe naa ni ñi jàngat politique, ñi topp situation.
Bu dee peut-être présidentielle, yow amoo benn candidat kese moo am, ñi sa ñëpp boycotté élection yi, ñëpp boycotté.
Mënut a nekk.
Benn candidat rek am. Da lay wan ne regard au niveau international, dañuy xam ne démocratie bi moo wax fa dëgg noonu am.
Bu boobaa nguur gi dégg Nguur gi mooy créer ay candidats.
Ah, andi si opposition bi.
Non, loolu
Créer ay opposants yi muy jàkkaarloo.
Mais élection
Mën na nekk nag de. Sénégal lu nekk mën na
Non, nekkul mën na nekk.
Élection
Mën na ne.
Loolu moom.
Loolu mën na ne.
Élection 2019, il y avait cinq candidats. Mais après élection yi, tey ñëpp demaat nañu ci ku ñu doon xeexal pour ñu nekk benn.
Da lay wan ne yenn candidats yi. Da lay wan ne yenn candidats yi dañuy wër ne ay candidats kii rek nii rek lañ.
Ay
Mais xam nañ fu ñu bokk. Waaw.
Mais am nañu appartenance quoi.
Parrainé, ay candidat parrainé. Ayca, ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias. Yacine, gannaaw ba mu nuyoo ñëpp, yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, wàllum parrainage ba nga xam ne xeex bi yàgg na lool. Comme Malaw ak ne woon bëggul gis raay ba te terewul raay ba jàll na mu ngoog. Parrainage bi nag, opposition bi taxaw na saa su ne mu ngi koy xeex. Ñu gis ne boo moytul 2024 bi mbir yi dana am, ndax xeex baa nga woon ba léegi fa mu tege rek. Parrainage saa su ne dañu koy amal, am ñu dem bokk ji. Alors ñu andi ñetti si ay photo, ku ci mel ni Malick Gakou bu Grand Parti, candidat la. Bougane Gueye Dany moom samp na ndëndëm, également Ousmane Sonko samp na ndëndëm. Nee nañ loi bi nag, pour ñu mën koo xeex, faw booloo am. Maanaam pas mu nekk xeex ñi nga xam ne kii xeex gauche, kii xeex droite, kii xeex fa sa des. Non, nañu booloo ñoom opposition bi, joxante loxo ngir xàcc doo dóorandoo ngir mën a xeex li nga xam ne moo di parrainage bi. Lu ko may rek na woon fa woon lay demee, maanaam élection yi amati, ñii di xeex fee, ñii di jaar ci suuf di dem di déposer. Ñu waxtaanee hémodialysé yi nga xam ne ñu ngi nekk ci suuf si, ndax pharmacie PNA moom mi nga xam ne kon nag agence de la couverture maladie universelle lay joxoñ baaraam jëm ci wàllum hémodialysé yi. Ñu waxtaanee wàllum assainissement, manque d'assainissement, eaux usées yi li nga xam ne nemmeeku nañu ko fi, le mal vivre nee nañu des habitants de Soprim. Soprim boo fa demee, Soprim extension, ndox mu bon ba moo fay jaabaa jonge, xet ga di dicté ay loi wam, wàññi di fa pulluler fo boor bu nekk. Yéenekaay bi ñëw na it lu am solo jëm ci bracelet électronique bi nga xam ne dees na ko tàmbalee jëfe fii ci réewum Sénégal. Maanaam nga nekk benn koo xam ne nii téye nañu la, caabi féete na la ginnaaw, saa su ne ngay dem ak a dikk di jaabante, jël prison ba def ko ni ca kër def, mën nañ la boole si ñi ñuy takkal ay bracelet électronique. Su ko defee nag, au moins xataay bi ñu nemmeeku ci kaso yi dina wàññeeku. Pour le moment 1000 daal dinañu koy matal sëkk, mat na, am na yeneen 1000 yu ñu commandé. Présidentielle 2024, Mamadou Diagne Sy Mbengue nekkoon maire bu Tivaouane, jiite SNHLM, moom nag ci boppam nee na seen candidat kenn la, amul A, amul plan B, C, X, ku mu ci manti doon rek. Ñoom nee nañ benn candidat la ñu am, muy le président Macky Sall. Ñu waxtaanee effondrement bâtiment yi nga xam ne moom moo am démb ak nag foofee sa Médina, ndax bari na fay tabax yi nga xam ne dañuy màgget lool. Ñu gis ne foofu Médina taax yi daanu yeb na ko lool. Yéenekaay bi dikk na ci ak matukaay yi ñu ci jël jëm ci wàllum bâtiment yooyee sax. Grand place si la ñëw, nee nañu bari na lool ay bâtiment yu nga xam ne ay immeuble sa Médina dañoo màggat ba noppi tiim ay kër nga xam ne saa su ne bakken mën na fa rot te lu nekk xaj na sa. Gis nañ tax bi fi mu jëwoon waa daanu ba si ab daara ba am sax xale bu jigéen bu ca faatu yàggul woon. Démb rek ba amaat taax bu daanu. Jël nañu nag ay matukaay. Préfet bu sous préfet bu Dakar Plateau, docteur Djibi Diallo, ñu gën koo xam ci jag ba woon, moom nag nee na dinañ teg benn programme planifié lu nga xam ne nii dañuy daaneel kër yi nga xam ne moom moo fa màgget, bañ jox leen sommation pour ñu mën a génne. Donc benn par benn dinañ ko def. Daaneel bi nag yombul, mais dinañ def ba kër yooyu nga xam ne ñoo fa nekk ñu génn leen, ña nekk ca biir ñu màbbal kër yi, ndax nag wax fa dëgg lu nekk xaj na ci, ñu nekk xaj na ci. Nee nañ nag faw propriété yi nag ñu bañ ñi nga xam ne ñoom moom kër yi, bailleurs yi bañ di ko luyee, ndax fekk kër goo xam ne ngelaw li bu koy romb bu fooree sax mu daanu, nga luyee ko ay nit si njëkk yu yomb. Te xam nga sénégalais wax fa dëgg bu yombee rek day foog ne foofu xéwal la, dem faaloo ko sa bakken mi ngi ci xottu gerte. Noonu moom Jibi Diallo nee na nañu bàyyi loolu, ñoom bailleurs yi di luyee kër yi nga xam ne dafay waaj a màbb, parce que démb rek immeuble daan ñu ngi jël waaj yi tës ki nga xam ne moo fi dëkkoon. Nee na am na maire boo xam ne joxe na caution ba pare, da doon waaj ñëw dëkk ci kër googu daanu.
Far kër ga kii.
Médina.
Néeg ba màbb.
Joxe woon na caution, da doon waaj ñëw dëkk. Donc imagine kooku moom bu ñëwoon dëkk ci kër googu nga xam ne ñëpp ñoom ñi fa dëkk, ñoom ñi ngi bëgg a génne ndax ñàkk pexe, xam nañ ne kër gi màgget na, mais am ki ñeneen ñu ñëw di joxe seen caution pour dëkk. Kon kër gi ñu ngi ko doon luyee ba léegi te xam nañ ne dafa màgget. Donc danger boobu moo tax Djibi Diallo, docteur Djibi Diallo ne dina def le tout pour kër yi ñu màbbal leen benn par benn ngir wottu askan wi seen ak kaaraange. Bu grand place ñëw ba tey ci bracelet électronique yi nga xam ne Daanaka tàmbali nañ koo jëfee ndax centre bi nga xam ne moo koy tabax ci Afrique sanc nañu ko fii ci Sénégal. Donc nag loole lu ñu si jublu, buñ sukkandikoo ci jëwriñ ñu dénk wàllug yoon di Ismaïla Madior Fall, moo di prison yi, kaso yi ni mu xatee. Boo ci manti dem 37 kaso yi nekk fii ci Sénégal yëpp dafa xat na xat bu jéggi dayoo. Moo tax nag ak bracelet yi manees nañ la ko takkal, yow mi def njombe, caabi du la féete ginnaaw ngay dox sa soxla. Mais nag bracelet bi dafay nekk ci yow, soit sa tànk la, defe naa su ma juumul li ma gis xam naa si sa tànk rek la
1000 bracelet moom nan lañ koy répartir ci prison yi? Man noonu la pour le moment 1000 la ñu amagum.
Dafa 1000 moo fi amagum. Mais dañuy xool ñi nga xam ne ñoom lañ koy takkal, du ñëpp la ñu koy takkal. Am na yenn kaay bu si ñëw, donc ñi nga xam ne ñoom la dañuy obligé takkal leen bracelet, du ñëpp, parce que mënoo sàcc ginaar ñu dugal la si kaso bi takkal la bracelet, donc du ñëpp. Yi am na yéen kaay bu si ñëw. Donc li ci jublu
On est à plus de 12 000 détenus hein.
Non, bari na, bari na. Booy Jinne ñu ne dañ ko condamné à 5 ans de prison ferme, vol, réunion, association de malfaiteurs. Ba du Booy Jinne ba woon.
Waaw, dafa mel ne moom la de.
Moom la woon, benn Booy Jinne lañ ci xam ne ku siiw sax. Alors Walf Quotidien dafa ñëw ci jaaykat yi nga xam ne fu mu nekk nii fa ñu tegoon seen tànk ñu ngi ko teg ba léegi, jëm ci njënd meex njaay mi ak njëkk yu yees yi. Ñoom nag nee nañu ana waa UNACOIS, ana waa UNACOIS, kuréel gi nga xam ne moo fi taxaw ngir xeex, ngir xeexal consommateurs yi, njëkk yi daal di yomb si ñoom. Laaj loolu la ñuy laaj, ana ñu fu ñu féete. Ndekete yoo jamono joojee nag réewum Sénégal de seen wàllum économie ndekete jagadiwul comme ni ñu koy waxee, parce que dañ doon wax ne sunu koom économie bi dafa nekk sous perfusion. Waaye bay baa ji yegg dans le coma. Mais nee nañ nag fu mu nekk nii rapport bi li muy firndeel moo di Sénégal daal koomam boo koy comparé yeneen réew yi tane na, te lii di ñëw sax ëllëg moo mën nañ si am yaakaar, yaakaar gu jàppandi. Waa FMI ñoom ñoo ko xamle, situation économique nationale fii ci réewum Sénégal na xel yi dal, na xel yi dal, ndax suñu wàllum koom daal Sénégal se porte bien, c'est un bon élève ci wàllum économie. Donc nag ëllëg war na gën a mën a neex. Gis nga suñu ministre bi ñu dénk wàllum koom gi sax moom mi ngi reetaan ba génne dëgëj gi.
Bu réew lu muy def.
Kan la?
Suñu ministre bi ñu dénk wàllum koom bi nu mu tudd ci?
Moustapha Ba.
Moustapha Ba.
Mamadou Moustapha Ba.
Voilà, moom ree na ba génne dëgëj ji. Waaw, ree na ba génne dëgëj gi.
Maa ngi soo gis photo.
Waaw, moom moo nekk noonu. Alors bracelet yi mi ngi noonu, daal dinañu koy génne, bracelet économique, maanaam économique sax, bracelet électrique. Daal dinañu koy tàmbalee appliqué.
Électronique la maanaam.
Électronique, waaw, maanaam économique laa wax ah.
Waaw, économique après ngeen.
Waaw, donc.
C'est normal.
Économie.
Bracelet économique de moom baax na.
Bracelet économique.
Jël koom-koom gi yow.
Lam bi nga xam ne dañ la koy takkal ah, te xam ne yow boo naree rëcc rek ñu daal di lay xam fi nga nekk, daal di lay situer.
Localiser la.
Localiser la. Nee na nag ni ñu koy appliquer.
Li ci tugal du fii de.
Ni ñu koy
Foofu moom boo woowee police wala nu mu munti doon. En espace de quelque temps rek ñu ñëw. Waaye fii.
Mais xëj na nag dinañ jël dispositif yi nga xam ne moom lay àndal, mesure d'accompagnement yi. Ndax nag gars yi dañoo xarañ de, boo xefee di nga dem nag si benn bërëb fekk fa bracelet bi kese ñu tegal la ko noonu.
Waa ñu ruyal ko, jël paaka di ruy.
Dem na ñu tegal la ko ci benn xeer mais bracelet nga dem fekk fa bracelet kese. Ay gars yi dañoo xarañ. Fii xale bu ndaw ngay gis mu defaral la benn camion bi dox soxla.
Non, mais bracelet c'est au niveau.
Mais c'est vrai, defar nañ ko, saytu nañ ko ni mu waree. Nous savons tous que ne liggéey bi am na solo. Alors ñi ñu koy prescrire mooy ñi nga xam ne ay récidivistes lañ, ñoo xam ne saa su ne dañuy jaabante rek, maanaam jël kaso bi def ko seeni kër. Mu ngoog les criminels nga xam ne ay attentat la ñuy def, attentat à la pudeur, ñooñu tamit bokk na ci ay délits relatifs donc stupéfiants, ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo yenn xeetu sinébar yi.
Jaaykatu yàmbaay yi.
Waaw, jaaykatu yàmbaay yooyu mën nañ leen takkal leen long-long googee nga xam ne ñu jëm ci benn coow bu amati buy xeeñ, passeport diplomatique bi nga xam ne looy dee long-long, passeport diplomatique bi nga xam ne dañu ko nee na ñu dañ ciy tudd ka fi nekkoon directeur général bu Dakar Dem Dikk, moo di Oumar Boun Khattab Silla. Nee nañu nag coow li moo di ani lu tax ñu war koo mën a jox passeport diplomatique ba si ay doomam, ba doomam bi am 2 ans ñu jox ko passeport diplomatique. Nee na loolu itam cas d'école la, nañ ci bàyyi xel. Ñaari doomam yu jigéen ak kenn ku góor. Moom ancien directeur général bu Dakar Dem Dikk moom it jot na bénéficier nañ ay passeport diplomatique. Lan moo tax ñu jox leen ko? Yéen kaay bii dikk na ci di Source A. Le Soleil, bracelet électrique yooyu si la ñëwaat, 1000 pour le moment disponible na. Donc 1000 yu nga xam ne ni fu mu nekk nii gars ñi mënees nañu ko jëfandikoo. Mu ngoog Réew mi quotidien, yaakaar naa ne 8 heures jot na. Réew mi quotidien, troisième édition Forum international des entreprises francophones. Donc lañ ci jublu bokk na ci jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu entreprise yi nga xam ne ñoo nekk ci au niveau local, ñu mën a gën a ibbeeku sa biti réew. Mbagnick Diop Suus ah moom ci la ma ngay nuyu bu baax Mbagnick Diop suus borom réew mi, moom ci la bokk. Yacine, looy ree? Yaa ma ci reetaan loo te bëgguma ci woon ree. Voilà, Réew mi quotidien. Ñu jeexalee Odia. Odia dafa ñëw ci Boy Jinne. Gis nga mi ñu wax ne wax fa dëgg neex Yàlla, est-ce que moom it du am ci bracelet yi ak ñi nga xam ne ñoo wër table ji, bracelet électronique yi ak ñi nga xam ne gis nga leen ni ministre Ismaïla Madior Fall ngi ci kee da Antoine Félix Diome.
Ñoom fu ñu leen ko takkal? Am takkaguñu.
Ñoom takkaguñu. Xam naa nag fu mu ne, est-ce que du moom la ñuy wër à désassurer lan les prisons dérobées cey. Kon bracelet bi moom lañ dérobé nii.
Dafa mel ni.
Moom bracelet bi nga xam ne takk ko sàcc nañu ko. Non, Sénégalais dafa xarañ. Odia li mu leen wax moom lay wax de. Di nga nee na di nga gis ko sàcc bracelet moromam, wala nga gis Sénégal ñu def ko mode, ñu créé ay bracelet di ko takkal seen bopp.
Ñan?
Sénégal mën nañ def mode lu ne parce que dañ naan feeling, créé seen yësi bopp di ko takk nii rek pour fashion.
Ko def. 8 heures jot na, vous nous suivez en direct sur Zik FM et Sen TV. Ñu ànd seeg El Hadji Mansour Diop, Mame Mbaye Ndiaye, Mamadou Fofana si xibaar yi.